Bokki Sénégal, bokki àddina bi yépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara. Commission nationale de concertation sur le croissant lunaire bi nga xam ni sunu mbokk di sunu xarit Al Murshid Ahmad Iyane Thiam moo ko jiite woon, te Yàlla woo ko ca fan yale, ñu ñaan ci Yàlla, Yàlla yeesal yërmandeem ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Commission bi ni mu daan taxawee rek moom la ñu tàmb tey, ginnaaw bi nga xamee ne dëddu nañu. Bii mooy bés bu jëkk bu ñu tàmbali ci ni ñu daan doxale, ñu di ko doxale. Muy dañu daan def weer wu nekk 29, ñu jàkkaarloo ak yéen, indil leen xibaar yi nga xam ni moom la ñu jële ci ñun, nu seet weer bi, seetlu ko, yi nga xam ni ñoo nekk ci biir réew mi, kër yu mag yi fa tabaarakalla jiitu ci këru Yàlla yi, ak ñi nga xam ni it seet weer dimbali jullit yi, jaamu Yàlla saf na leen. Fa tabaarakalla ñooñu lañ daan jokkool. Bi yoon nag alhamdulillah, li nga xam ni moom lañ daan def, def nañ ko. Seetlu nañu sunu bopp noonu fii ci grande mosquée, ci ndigalul al imaamul akbar Papa Alioune Moussa Samb. Ñu sant ko, gërëm ko ci yaatal gi mënu yaatal fii. Seet nañu ko, gisuñu ko. Ñi ñu daan woo ak ñoom, di jokkoo ak ñoom, di Touba, Imam Sakho ngi nii, mooy seen représentant. Jotante nañu ak ñi nga xam ni ñoom lañ daan jotal, gisuñu fa dara. Cheikh Bou Kounta ngi nii ci Njaasaan, ñooñu daan jokkool, gisuñu ko. Cheikh Alpha Ba mu ngi nii Wura Madiou ak Cenaba, ñoo ko fa daan seet, seet nañu ko, gisuñu ko. Xaaji Abdul Aziz Dieng mi toogal Tiwaawan xadra malikiya, lañu fa daan seet, ña ko daan seet, seet nañ ko, gisuñu ko. Imaam Abdoulaye Diène mu topp ci imaam ratib bu Ndakaaru, bokk ak nun liggéey bi ak jataay bi, fi nu ko war a seet ci Yoof gisuñu ko, fi nu ko war a seet ca Mbuur gisuñu ko, fa ñu ko war a seet ci Kédougou gisuñu ko, fa ñu ko war a seet ci Makka Koulibantang gisuñu ko, fa ñu ko war a seet ca Mbuur gisuñu ko, fa ñu ko war a seet ci Paal gisuñu ko, fa ñu ko war a seet ca Bargny gisuñu ko. Kon daal ba ñu seetee mbir mi itam ca loof Yoof laa yee nit, dañuy wax ne nulle part dans le pays gisuñu ko fi, mooy gisuñu ko fenn ci réew mi. Kon nag ñu jàpp ne kon nag weer wi feeñul, te am na ci ñu jottali wax ne weer wi dafa muuru, te waxoon nañu ne su muuroo dañuy mottali. Kon nag dañuy mottali suba incha allah, dañuy mottali di dimanche bi. Altine bi mooy bés bu jëkk ci Shaaban. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañ ko fekk at yu bare bare bare. Yàlla na jig réew mi. Réew mi jàmm rek la ñu bëgg, ñëpp jàmm. Nañ ñaan ñi nga xam ni ñooñu won gannaaw ci fan yi ci dem bu metti, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla def yërmande ci ñoom. Njaboot yi nañu déglu kilifa yi. Kilifa yi réew mi rek la ñu bëgg, njaboot gi rek la ñu bëgg, ñoom la ñu bëgg a sowe. Bëgguñu dara mejj ci ñoom, bëgguñu dara yàqu ci réew mi. Te réew mi mu ngi doon dem ci jàmm, mu ngi dem ci sutura. Am na jafe-jafe, kenn mënu koo dindi. Am na yu matul, kenn mënu koo dindi. Loolu mooy àddina bi. Waaye nanu dal ànd ak sunu xel, dal ànd ak ñi nga xam ni ñooy sunuy kilifa. Bu nu waxee nu dégg ko, bu nu teree nu bàyyi ko. Am na yoo xam ni fa tabaarakalla réew du ko def mukk avancé, te tardé nañ lu bari. Waaw, kon nag waruñoo dugg ci lenn lu yàq réew mi. Lii nag ñu ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla saxal jataay bi. Ñu ngi sant Alaaji Bafa Diop, mu ngi nii moom itam tabaarakalla di bras droit grand imam.
Ñoom ñëpp tabarkalla. Imam Aboubacrin Faye, fa tabarakal Ibadu Rahman, Sëriñ Makantal, bras droit Ahmad Iyane Thiam, mook moom 96 ba nëgëni lu ñu fi def ñoo ko bokk ak ñoom. Fa tabarakallah, ak mbokk yi nga xam ni dañoo am ngànt ñëwunu, waaye fa tabarakallah woote nañu barab ya ñu nekk, wax nañu la ñu fa gis ak la ñu fa gisul. Waaye daal kenn waxul ci ñi wax ñëpp, kenn waxul ne gis na dara, gisuñu de. Waaw, kon nag Yàlla nañu Yàlla may li ñuy dégg mu ñu di ko topp, lu am solo ñu di ko topp, lu amul solo ñu wàcc ko fee. Te barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nu yeesal sunu ñaan ci al murshid Ahmad Iyane Thiam. Yàlla na Yàlla teg loxoom ci njabootam gi fi des, moom it Yàlla na ko Yàlla yërëm te dugal ko aljana ya gën a kawe. Ñu ngi ñaanal réew mi, ñu ngi ñaanal président de la République. Fa tabarakallah, kilifa guy déglu njabootam, bu ñu ko waxee ne du yoon du woo mu wëlbatiku, woyof may koy mën a wax. Kon def na lu baax fa tabarakallah. Këri diine it, ñi nga xam ne kilifa yi ñoo yeble woon ñu def, fa tabarakallah, ñu ngi leen di ñaanal ñoom itam. Ñi nga xam ne dañoo nekk sax ci opposition bi wala politique ci wàllu gu ci nekk, ñoo moom réew mi de, ñoom ñoo moom réew mi, ñun ñëpp a ko bokk, bu kenn yàq. Te fa tabarakallah, mag ñi liggéey nañu, wax nañ li ñu wax. Kon nag nañ ci jàpp ñun ñëpp. Waaw, bu kenn seetaat dara leneen, bàyyi yëngal yi, bàyyi jafe-jafe yi, bàyyi metti na, nañ wëlbatiku ci Yàlla, mooy joxe lépp, li ci des amul solo. Waaw, Yàlla na Yàlla dolli sutura bi, dolli wér yi, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi jégalu bu baax nag. Waaw, fa tabarakallah, tey lañ ko tàmbali di ko wax, wax dëgg Yàlla. Waaye li ñu bëggoon itam mooy sunu coordonnateur, vice coordonnateur, moom lañ jox kàddu yëpp mu war di ko wax. Du ñàkk bésit kenn ku nekk ci ñi nga xam ne ay kilifa lañu jóge ci kër yi, léeg-léeg ñu ne di waxal, demal julli, ñaanal, waxal nangam. Waaw, loolu la ñu bëgg a liggéeye incha Allah. Jàmm rek. Waaw, commission bi ñëpp xaj nañ ci. Waaw, bu kenn beddeeku, ñii beddeeku nañ dellu si seen kër la. Ñeneen ñi nga xam ne ñëwaguñ nañ ñëw, benn bi rek mu doon benn. Doole lislaam la, bu ñu ko bàyyi. Waaw, ñun ñëpp nañ ñëw. Waaw, bàyyi li yëpp ñu nekk ci ñun amul njariñ. Waaw, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla jàppale ñu ci te jàppale leen. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.